Suñu teewaay bi fii, li ko waral mooy nañu war a xaatim benn kayitu déggoo diggante ñaari kër yu ñu Yàlla dënk jaale ko ci njiitu réew mi, muy Dakar Dem Dikk bi nga xam mu ngi amal liggéey bu am solo ci wàllu dem beeg dëkk askan wi, ak ASP bi nga xam ne ay junniy ndaw ñoo fa nekk di liggéeyal askan wi aussi. Njiitu réew mi xalaatoon ko te mu doon royukaay ci àddina bi. Ay xale lañ, ay jàmbaar lañ, nañ leen di neexal fayuñ leen. Moo tax saa su nekk ñuy xalaat lu gën a ñoŋal seen liggéey pour mu gën a mucc ayib. Donc lii ñu def tey day leen di dimbale ba ñuy dem di dikk te du ñu fay. Ñu def nañ ko fii Dakar, nga xam ne lu toll ci 2500, 2500 ndaw ñoo ciy bénéficié wu. Ñu bu wanee seen carte rek, ñu bàyyi la ñu dem dikk. Li ñu defal aussi daanaka may la, ndax payoor gi cherul. Donc lu ñu def lu gërëm encore une fois sama xarit, sama naataango, muy njiitu Dakar Dem Dikk bi nga xam ne xam na li président bëgg ci réew mi ci wàllu askan wi, ba tax mu jàppale ndaw yooyu jaarale ko ci ñun. Xale yi aussi, li ñu leen defal dañ ko yellool encore une fois, parce que ay ndaw lañ toll seen diggi jamono, comme ni ma koy waxee, jox seen jëmm àddiya askan wi. Moo tax gannaaw payoor gi ñu leen di dimbale weer wu nekk, ñu xalaat ne war nañ leen taxaw ci wàllu paj à 80 %, ñoom ak seen i njaboot ci réew mi yëpp. War nañ leen taxaw aussi ci wàllu tàggat leen ci métier bu ñu bëgg, bu ñu bàyyi seen coobar ñu mën a am lu ñu weeg seen i mbagg. Loolu aussi moo tax tey ñu xalaat ne war nañ leen dimbale lu toll ci 2500 ndaw yi nekk Dakar di ASP, ñuy dem di dëkk ci bisu Dakar Dem Dikk yi. Fépp foo xam ne aussi am na un système de transport organisé ci réew mi, fas yéene nañ ci diir bu gàtt ñu lawal fa liggéey bu am solo bi ñu jagleel ASP yi ci wàllu dem beeg dikk. Def nañ ko fu mel ni Mbour, def nañ ko fu mel ni Kaolack, def nañ ko fu mel ni Saint-Louis. Yéene bi ñu am mooy dëkk bu am système de transport, ñu dimbale xale yi ba ñuy dem di dikk te du ñu fay, ndax yelloon nañ ko te lu ñu defal askan wi aussi jar na ko. Du ñu yem ci tukki rek, dinañ tukki, dinañ aar ñiy tukki, ñu leen jàppale aussi ci wàllu kaaraange, ci wàllu dal ak ci wàllu jàmm. Donc looloo waral suñu teewaay tey. Ñuy gërëm Omar Boun Khattab di suñu naataango, di nit ku baax également, di ko jaajëfal aussi ci livre bi mu bind te may ma ko, jagleel ma ko. Te livre bi deful lu dul fësal ak siiwal gis-gisu njiitu réew mi ci wàllu dem beeg dëkk bi nga xam ne yàgg na ci, ndax avant muy ñëw fi aussi ci loolu la nekkoon. Donc ñu koy gërëm, di ko sant, di ko jaajëfal, di ko feddale encore une fois suñu kóllëre, di gërëm suñu naataango yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi.
Tey daje bi li ko wund mooy, comme ni mu ko waxee, loo xam dañ ko war a xaatim diggante Dakar Dem Dikk mi yor dem beeg dikk bi ak Agence de la sécurité de proximité, muy ñaari bànqaas yoo xam ne askan wi lañ fi nekkal, nguur gi teg leen fi, ñii war a taxaw ci wàllu kaaraange, ñii war a taxaw ci wàllu dem bi ak dikk bi, maanaam wàllu transport di yóbbu nit ñi ak di leen indi. Ñu jàpp ne ñoom agence bi, booy xool, agence la boo xam ne président moo ko créé. Lim ci jublu mooy faciliter, promouvoir xëyum ndaw yi. 10 000 ci ay doomu aadama ci réew moo xam ne matul 20 million, ku ko xayma rek xam ne yéene bi rëy na te rafet na te sell na. Gis nañ ne aussi am nañ ñoom seen mutuelle de santé, ndax wàllu paj gi, comme ni ko monsieur le directeur général waxee, bu la ko Yàlla woyofalee jaarale ko ci état bi, dem beeg dikk bi tamit mu am ci benn taxawaay, dana tax ñoom it seen condition de travail mu gën a baax, mu gën a ñoŋ. May wax rek sunu frère, sunu xarit, monsieur Birame Faye, man dama ko naw d'abord moom ci jikkoom, parce que gis naa ne nit ku woyof la, nit ku nitale. Dañ ne nit ñëpp nit lañ, mais nit dafay nite. Li ma neex ci moom mooy dafay nit ku day mag mu yaru, mag ci c'est relatif quoi. Nit ku yaru la, nit ku dal la, nit ku am maslaa la. Àdduna bi ñiy négocier ñoo fi des, guerrier yëpp dee nañ, ñiy négocier rek ñoo fi des. Mu jiital xel, jiital yar, jiital waxtaan, taxaw comme un avocat di défendre agence bi ñu ko dénk. Loolu dafa yokk ci warma gi ñu ko joxoon, yokk ci cofeel gi. Moo tax tey ñu ñëw ñu nit fësal loolu pour xamal ne Dakar Dem Dikk dafay nekk pour askan wi. Li ñuy wax service public dafa am lu muy tekki, te tey ni ñu ko defalee armée bi, defal ko police, defal ko gendarmerie, noonu lañ ko mën bëgg a defalee suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci agence bu noble boobu, muy Agence de la sécurité de proximité. Ubbi nañ suñu bunt yëpp. Dëgg la, ñi ngi nekk di tabax.
Waaye li pareegul dañ koy bokk ak yéen, ndax ñu ñëpp askan bi moo ñu boole, te ñu ñëpp président de la République moo ñu njaboote. Woyofal gi nga xam ne dañ ko cee def ak taxawu bi du leen lu dul ndigalu suñu kilifa, le président de la République, muy instruction boo xam ne aussi le ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement, monsieur Mansour Faye, daf cee taxaw xar ci tànkam pour ñu gën ko woyofal, pour que Sénégal ñëpp gis njariñ bi, maanaam pour que ñi nga xam ne dañoo bokk agence bi, ñoom ñi mën a dem, ñuy wax ASP, ñi seen dem ak seen dikk ñu assurer leen ko dans la dignité, dans le respect et dans les mêmes conditions que ñu ngi koy defalee ñeneen ñi. Kon daal DG, comme ni ñu ko waxee aussi, ñun am nañu yéene ànd ak yéen, ndax Dakar Dem Dikk bu bees lañu wax, moom la ñuy bëgg a tabax. Tàmbali nañ ko, yow xam nga ci dara. Danañ liggéey ba nga xam ne dana gën a yaatu, gën a baax ci réew mi. Bu ko defee fépp fu ñu dem rek, ñoom it ñu mën ci bokk. Xëy na bu ñu demee tuuti ba ci kanam, du ñàkk sax yeneen yi ñu mën a waxtaane pour transport interurbain bi, maanaam diggante dëkk ak dëkk, lan lañ ci mën a def. Lépp nag, comme ni nga wax rek, dañ koy waxtaanee avant, xool conditions yi ba nga xamee ne ñëpp dañuy gis njariñ bi, maanaam muy ay agence bi di Dakar Dem Dikk. DG daal, wax dëgg Yàlla, ñun am nañ mbégte. May remercier aussi vraiment say collaborateurs, di remercier samay collaborateurs. Ñun ni ñu àndee nii, ñun ñi nga xam ne nous sommes les généraux du président de la République, noonu la ñu bëggee suñuy équipe di ànd. Te gis naa loolu, ndax document bi ñu xaatim léegi, ñoom ñoo ko waxtaanee, xool conditions yi ni mu gën a baaxee rek, ni mu gën a rafetee. Ma leen ci sant bu baax, di leen gërëm.